Bismillah, nu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sun bokki taalibe yi murid yi, sun bokki jullit yi, kenn ci yéen mu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di jokk bokk iraadatu gi ak islaam gi. Noo ngi sàkkoo ndimbalul Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala ak tawfeexam ci yéene jëf ndigal li nga xam ne bàyyi ko noonu fi mu nu baaxoo bàyyi ko te war na faa bàyyi ko itam, muy kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci digaleb Sëriñ Abdou Samad, muy boroom jotaay bii di boroom waxtaanukaay bii itam. Ndax dafa mel ni weeru baraxlu wi xëy na démb, xëy na dafa mel ni feek suba rek kumte day daal di jege, te màggalu Sëriñ Souhaïbou gi 5 fan lay doon ci weeru koor, benn muy altine wala muy talaata. Mu mel nag ni dañ mu ci indi loo ay bind yoo xam ne moom lay ñaan ndimbal ak tawfeex ak leeru làmmiñ ak bañ a fàtte ba minute yi ñu ma ci wax ma man koo indi ni mu ware. Waxtu wu nekk itam fas nañ yéene lu nu ci indi lu wér lay doon moom ci diine yi lislaam ji ak ci yoonu murid bi, ndax loolu rek nu fi bàyyi. Ñu ñaan itam képp ku ci jariñu, Sëriñ Tuubaa defal ko ci lu kawe njortam, defal na ko ci te def ko ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa gu mu nangu, te yéegal ko ci yiwu Sëriñ Souhaïbou Mbacké sama turandoo. Gannaaw bu ma leen leeralee loolu, waxtaan ci mbirum Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa dafay loo xam ni war nanu kem ni nu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa xadimihi wa sallim ware. Du doy itam, ndax bu doon doy Sayyidina Muhammad mi gën ñëpp, lu mu bind moo tax Yàlla julli ci moom, du santaane ñu deesi ci julli. Te sax na ci addisam ni saabu nu jullee ci moom mu delloo ko. Ku ci julli benn yoon mu julli ci yow 10 yoon, ku ci julli 10 yoon mu julli ci yow 100, ku ci julli 100 mu julli ci yow 1000, ba noppi yóbbu la àjjana. Te baax goo fi mën a dégg Seydina Muhammad tax kooka baax ko. Kon ñaanal Sëriñ Souhaïbou Mbacké buñ tolloo ci bisam comme niñ koy ñaanale yeneen doomi Sëriñ Tuubaa yi, ak ñaanal nag Sëriñ Tuubaa ak ñaanal nag Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak saalihiina yi, yaar yooyu la war a jariñ, maa moo ci gën a dëgër, mooy ñaanal ko ak roy ko. Kon dafay mel ni waxtaan woo suñu waxtaan ci loolu la war a jëm. Ñaan gi nag mi ngi dara jiituwu ci alxuraan, xaside yi amutub lim, sell gi rek moo ci gën, moo ci war ba faaw lan war, waaye bu jublu see nag lay gën a feddali ko. Muy ay dayira, muy ay mbootaay, muy ay turandoo, muy ay doomam, muy ay soppeem, ñu ci nekk nañ ko manee man ko naa defee ba bañuy àgg ci juróomi fanu keer koor wa.
Lu ci nit man rek tamit lu baax, te ndax kenn tëlewul lépp, ndax yéene moom ku ne mën na ko. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ku ne mën na ko, la ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah ku ne mën na ko, jullil ko ñaari rakka ku ne mën na ko, taasu ci barkeem ku ne mën na ko. Bu loolu jàllee, lu aju ci liggéeyal ko ci màggal gi it, lu mel ni joxe ci ay addiya, moo xam lu ñuy yeew la, moo xam lu ñuy denc la, ngir yéwénale ko bis booba, war na taalibe yi kër ga moom kem ni leen addiya ware. Loolu moom mooy benn ponk bi ñu war cee góorgóorlu suñ kem kàttan. Bu ñu àggee ca bis ba it, diggante fii ak bis ba ay siyaare moom xaj na fi ci wet yëpp, jëbale ay dayre it xaj na fi ci wet yëpp. Bu ñu àggee ca bis ba nag, ñëpp maase ci dundal ko ak waajal laayu ca bis ba, ndax weeru koor dafa xaw a am tuuti xatar, xawaan moytu itam nun ñu dëkk ci dëkk bi, ñu nekk ba bis ba ñuy xat-xatloog ay gan dem ci kër sëriñ si, ñu moytu loolu, xam ni siyaare bi ak joxe gi keesi dayre yi ak addiyaal gi ak yóbbu gi ay yóbbante, loolu moom amul bis, fu ko nit mën a rek na ko daal di def. Bu ñu àggee ca bis ba nag, lay yéwénal mbirum bis ba, ku ko mën nga ne ca. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci bàyyi sëriñ si seen jàmm, ñu mën a ñaan, yéen it ñun itam ñu mën a ñaan. Ku ko fay wax nga wax fa farata képp, xam ne bis bi du bisub lamisoo, du yeneen bis yi ba mu jàll. Ku am soxla itam su mën a nekk nga nekk nga néewee ko beneen bis wala nga jiital ko, ndax sëriñ bi dafa am ay nawle yoo xam ne ay nawle lañ ko jàppe, dañuy solandoo ak moom mbaxana, di toogandoo ak moom ci ay bank, di toogandoo ak moom ci di yorendoo ak moom ay kaala. Tay julit lañuy doon, moom lañ leen mën a jàppe, ndax dañuy julli di woor, di fi ñëw itam ngir bis boobu, muy aada ju rafet ju ñu fi fekk nun ñëpp. Loolu nag su amee lenn ci gouvernement bi di yebal ay benn benneenti nitam, su àndaateeg nun dongay kër gi yi nga xam ne daanañ gis sëñ bi démb, bu subaa daanañ ko gis, du darul gën. Loolu darul gën. Kenn ku nekk itam wër sëñ bi ni yaa koy war a lijjantil, ku ne di naa àggal suuf ak di ak a yar nit ñi, loolu itam taxul mu gën. Ngir sëriñ bu ne bu mu doon rek ci biir yoon murit am na ku ñuy lijjanti sa mbirum kër. Ñooñu moom dañ leen di baag sëñ ba rek, ndax ñoom ñoo sëñ baa taxoo waxtu yëpp. Su dee am renforce sëñ baa koy wut, wala ñoom ñooñu ñu koy def loo ñu wut ko. Waaye ku doon siwal rek yem ci siyaare, bu siyaar boo agsee ca bis ba it, cër boo fa mën a am ak tur boo fa mën a am di doonal rek gan. Su dee nag loo xam ne maa ko war a defar, wala xelum gone da caa àggut, wala sëñ bi yëgu ko, nga ka koy liggéenti liggéenti ko ci sago, ndax sañ-sañ booba ña koy am danañ xam ñoom nañuy liggéentee mbir. Waaw, gannaaw bu loolu wéyee nag, wax naa ci mbirum ñaanal ko ak dundal bis bi. Li ñu war a royee ci Sëriñ Souhaïbou lu bari la de, mënuma ko wax takk sax di ko wax, waaye lu ci xaj rek ma wax ko ci. War nañoo ñeme, war nañoo roy ci moom, xam li ñu bëgg ci yow batale la ko, sa sëriñ bëgg ko ci yow, sa kilifa bëgg ko ci yow, sa waajur bëgg ko ci yow, batale la ko ba nga dégg ko, nga way wayuk ne ca mu neex du la ca tax a xaabaabal, mu naqari du la ca tax a génn, wéet ci ak wétli ko ci itam ñoom ngay yemale. Benn noo boo nooyi noyyi war nga ko def ci loolee mu la batale wan, dëggale ko yaakaaram ja, mottalee ko nisaram ya, soññe ko sa bopp, soññe ko ñu ngi fiy ba. Loolu war nañ ko roy ci suñu Sëriñ Souhaïbou.
Loola nag mi ngi tàmbalee ci alxuraan. Baayam bam ko dalalee baa xelul ko ak naan ni ko li tax ma di la defal lii, bëgg nga fonkal ma alxuraan te xam teraanga. Xam gi xam teraanga, xëy na dinaa ci dellusiwaat, waaye alxuraan jooju bi Sëriñ Souhaïbou bu tàmbalee jonjong moom, xam naa 30 atam matut, 28 at wala 27, diggante boobu ci la toogee Tuuba, bàyyi tukki, bàyyi lépp, tàmbali di liggéeyal Sëriñ Tuuba ci alxuraan. Te booba dafa fekk 39 45 di door a wuri, nga xam ni jeexite guerre bi mi ngi ne xas ci dëkk bi, ci réew mi. Nawet yi itam ca woowa waxtu dafa bekkooran lool, gantu lool, daana taw waaye dara daawut ñor. Mu nekk nag ci biir loolu, ci yor boppam, yor ay donga yiñ koy jox yépp. Ci biir crise boobu mu def li ñuy wax walante, soobu ko bu wér, di ko jàngale bu wér, dundal ko bu wér, ba agsi ci fii mu ci agsi. Jekk door a samp daara, Sëriñ Souhaïbou bu defu ko woon. Kon kenn waru ko royee loolu. Mboolem sët yim am ak doom yim am, doom jum fi bàyyi rek am nga at ya Sëriñ Souhaïbou amoon ba muy ber daara. Sët yim fi bàyyi, sët yu ci bari am nañ at ya Sëriñ Souhaïbou amoon ba muy ber daara. Kon léegi damay nekk ba jekk, wala damay nekk ba tabax daara ji ba noppi, wala damay nekk ba am moyen door a yor daara liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, loolu Sëriñ Souhaïbou nekku ci woon. Ba muy ber daara, ñetti barigo yi dugub yu mat, yu ñor, yu mat sëkk bokkut fanaan ci këram. 10,000 yi dayaloo yoo xam ne bii wóor na ko ni 10,000 yi dayaloo na ci loxoom, denc ko fenn, yaakaaru ko fenn, mbayam yépp boo woo waxtu tollut noonu. Mu jël nag engagement ci lii, te engagement bi da koo jël ci moyen yi mu ko war a jëlee yépp, mooy donga yi muy jàngal seen lépp moo koy warlu yépp, moo leen di woddu, moo leen di dundal, moo leen di faj, mooy wut ay téere, moo leen di bindal, mooy sax ñi ci ferut ijji bañ a fer ijji mën a sax seeni moroom di ko ci dimbali. Ba 1969 rek am nañu fàttaliku muy bind ay benn benn alluwa. Mu jonjoonteeg moom jonjoo goo xam ne diggante ay mbeqi ak taxawu gone gi ba mu jàng ak xam gone gi ci lu mu ne, nga xam ne da leen di sàmm, maanaam li ñuy wax sàmm dëgg raahin. Loolu ñu naan bépp sàmm dañ ko laaj lañ ko sàmm la yomal xeyam. Est-ce que kullukum yusalu an rahin raha, loola moom da koo def dëgg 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 dëgg, sàmm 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 ñëpp, nga xam ni kenn benn dongaam bu ne am nga xam-xam ci ni Sëriñ Souhaïbou moom bëtam teggikuwut ci yow, wala xelam teggikuwut ci yow, wala ndawam du teggiku ci yow, waaye faw am lu la lënkaleeg Sëriñ Souhaïbou, loolaa xamal ne Sëriñ Souhaïbou yow ngi lay sàmm. Bu julli jotee noonu lay sàmmee ñëpp bañ bokk jox waxtu julli wi. Ñëpp moo leen di yee fajar, ñëpp moo leen di tëral. Caabi këram yëpp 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 day xëy tëj ko, tëj ñëpp ci biir kër gi, ba mu des benn caabi bi nga xam ne bëkk néeg bi natt liy jëm ca la ñuy togg, benn boobu lay yor. Kooka mooy dem ca dimb ga toog fa ba sëñ bi jàngale ba benn waxtu jege. Gan gu fa ñëw kookaa lay téye, boo mënee toog toog, boo ko mënul nga dem. Lim sédd ñëpp nga xam ne génn nañ biir li muy def te bokkut ak ñoom bàyyi 30 minutes yi topp ci une heure yi waxtu yi gede yi Nga xam ne 30 minute la cay teg julli, ak bu desee 30 minute timis bu dul màggal. Loolu kon war bu ma ko toppee day xóot, waaye loolu nii ak dogu la, ak bëgg ak fas yéene wéy ci ndigalul Sëriñ Tuubaa, waaye du woon moyen bànneex ba yiw ko ci woon. Te ñooñu ñëpp féetewuñ ko fenn. Ñaraa bayee ko si néew mu leen di tërbiya mbaraan ak feneen lañ daane, waaye ñiy jàng moom noor ak nawet, guddeeg bëccëg, waxtu wu ne dañuy nekk ci njàng mi. Loolu kon képp koo xam ne dangay deretam wala nga def dongaam, xam loolu ma wax nii mat naa def. Noonu it la ko boole woon ak wakiilu gu mat sëkk. Wakiilu gi mi ngi tàmbalee ci du leb, du ñaan, du ganayaan, du yónni nit fi kenn ne ko teeng koo laaj, teeng koo seet ba xam te tudd ci sa pexem bopp ndax dara ni ci kër gi. Sëñ jirim sim laxat mii rek mi ngi may nettali ni ma sëñ Soye bu nee na ko daanaa jóg mel ne koy réglé ji montar bi, yër seen ak gan gu jóg jëm si ci man, lamb jibaam am lu mu ca génne, ma xam ne loolee mu ca génne man la koy jox, waaye bañ sama bakkan tàmm ko mooy tax googa gan moom du ma gis ci boobu bis. Loolu wakiilu googu mat na koo royee. Njàng mi itam xereñe gi mu ko xereñe man mooy yoon wi tax gone gi gaaw a firi ijji ci lay jaar. Maanaam bu la man maa ngi seetlu la ma ba may dalal booba la ma njëkk a seetlu ci moom ginnaaw bi ma ñaanalee ay def ay yëfum daal ba noppi, daf ma ni tomb bii xool ko, ma xool ko, mu ne ma gis nga fi mu féete rëdd wi, fi mu féete rëdd wi, ma ne waaw, mu ne ma benn tomb boobu foo ko fekkati mooy baa. Ma ne waaw, ma ne baa, mu ne waxuma bu nekkee ci kaw, waxuma bu doonee ñaar, rëdd wii, ma ne ah, mu ne ma bu ko tomb bi féetee suuf moom képp, mu ne ma ah, mu ne ma foo ko fekk mooy baa. Daal ma ne ñetti bëñ yu rawaate yii, ndax noonu la ko waxee woon, siinam dara rawaate, mu ne ma ñetti bëñ yu nuroo yii taxaw a rawaate, ma ne ko ah, mu ne ma foo ko fekk mooy siin. Noonu la ko defee ba ci xóoga alif lam lam xoo, noonu la ko waxee. Léegi nag noonu nii mooy tax néew na kum jàngal ba nga agsi wasam si te firoo ji. Booba itam ni mu daa jàngalee, ku ne xam na ni moom dara alluwa yi li nit ñi daa jàngee, ab téere sax taxul woon mu yomb, waaye ab raxas lay tax, maanaam bind bi nit kiy tare ci seen sooy bu moom lay taxaw te mu ci bind bi mokk ak alluwa ji. Bu ko defee boo doon nafar sax mel ni ku fëtt, boo ko toppaatee yaar yoon danga ko mën tari. Waaye bindub sajj, maanaam sajj bind ak takk bind tari ko ak noppi doo ko jàng ay yoon. Loolu moom daana wax ni li gën a gaaw ci fëttloo gone nga xam ne lu mu weesu dóoru ci xam dara, wala bu ko taree tey itam bu ginnaaw subaa mu fàttewaat ko, loolaa ci gën a gaaw. Ngir loola dañ nag mooy bind bi da nga ko mokkal ba mën koo tari, jàng ko yoon yi baree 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 bari, te boo ko nakk-nakkalee mu sànniwaat la kii, mu sànniwaat la ko. Ñaareel bi itam njàngum marax moom doon farataam. Li doon farataam daal mooy bu yeetee fajar ku julli dem ca la nga war a def, ku àggal xam ne àggal nga, ku yendal xam ne yendal nga. Waaw, boolaate ay nit dem toog feet doon mbirum, ndax suñ sooy bu ñëpp ci moom lañ daa tere bind. Boolaate na far la yenn nit ñi daa def léeg-léeg. Mu boole ko itam booba nii technologie bi yaatoo wu nii. Ñaareel bi itam téye gi mu téye njaboot gi moo tax faaw dañuy nekk ci li ñu war a ne. Boo wàccee da ngay dem bindi wala nga seet lu am njariñ nga def ko, nga xam ne mbind mi moom ni ko waa këram mane wan mëneesu la ko wax. Mu di ci sonn lool, sawar lool itam ci bindal nit aw roy, wala mu ne demal ni Sëñ Moodu na la bindal aw roy, wala nga ni demal ni Abdou Lahad na la bindal aw roy, wala nga demal ni Jiili na la bindal aw roy. Kenn ku ne di góorgóorloo Dàq bind sa morom ba nga xam ne dafa mel ni usloo bu mbindam këram gépp ci maase woon, donte am na ñu ci gën a ràññi ko. Mu mënaan ko nag, maanaam mën a bind lool ba nga xam ni mbindam rek day sawarloo nit. Waaw, ba li muy màggat màggat màggat, boo gisee mbindam rek xam ne bokkut ak gaa yi. Alxuraan jooju itam mu daa ko jox yitte lool lool, ndax daana ci bëri ay nit, dëgg la, waaye kum ñor la ci daa bir, waaye du caagi ne ku mën alxuraan rek mu jàngale loola. Maanaam da ngay mën a muñ sa soxla yëpp, doo am gën bëgg gudul fu mu la laajee si fekk la ca, fekk la fa mu lay jàngalee loo. Saa boo jógee fa mu lay jàngalee loo, dana xam ne ci moom nga jëm siwaat, waaye jëmoo ci ay ngénte, jëmoo ci ay dëkk, jëmoo ci ay yóbbu nga ñàkk rek. Moo tax daanaka taxutoon mu bari ñum ber di leen jàngale loo. Nit di jàngale it bàyyi la muy jàngale ngir dara nangu ko woon. Loo mën a wax rek dana naan demal ci daara ja, wala bu bëgguma laa gis ci dara lu bu ma la laajtee nga fekk la ci daara ja. Ndeysaan, maanaam bokkoon na ci daal li ko nit ñi war a royee mooy nit ku ne lañ ko tànnal mu ne fañ ko ko tànnale te ne ca lañ ko tànnal te nuru loola. Maanaam nekk fi nga war a ne, nuru nekk ci li nga war a ne te nuru li nga doon. Loolu moom bëgg na ko ci nit lool lool. Loolu nag moo taxan ñim daa jàngal ku ca wàcc rek, bu dee moo la jàngalal boppam, da ngay daal di mën a gëndali di tari tari yu bari. Gëndali bi da ci daa yàgg lool. Waaw, gëndali bi da ci daa yàgg lool. Li fekk wàccoo nag ba tàmbalee beq moom, li ngay biddantu wala yooyu, boo ko defee rek baax na, noo ko defee it baax na. Waaye day mel ni daal beq bu wér a wér a wér, topp ko, jàng ko ay yoon, xam liñ la defaral démb ak barki démb. Bu meq mi àggee te rafet, nga jàng Jawharul Munassam bu wér, xam ne ko bu wér a wér. Xam naa sax du neex a leeral, waaye diggante Abo Daawuda ak Ibnu Najaax ak yooyu, ñenn ñi ay dayni lañ koy waaye ñenn ñi daa ko di ko waaye léegi ay ndëkk ak ay jawhar ak yooyu, nga xamee ko xamee bu wér a wér a wér a wér, tomb yu son yi nga xam ko, xeeti a on sila li sikru, tomb yu xonq yooyu ci diggante yi nga di ko xam. Tajwid bii nga xam ne maanaam léegi lañ koy faral di wax moom, da nga koy jàngale ba ca ba ngay jàng, nga xam ni yow topp kamil sax da nga ko mën te bind góob kamil. Nga xam ne daanaka boo beqee da ngay mën a waat ni nit du ci génne lu ma xamul, mën naa cee fàtte dara nag. Moo tax kaamil ya fa nit ñi daa bind rafetan lool. Lool nag temps la laaj, temps, ndax li ma wax nii àll bu dul jeex la, ndax nit ki day mokkal alxuraan ba jàpp ne moom mokkal na, sëñ bi sasaat ko ca yeneeni yoon yu baree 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 bare, booleeg mbeqeem ak jàngam ak jàngam Jawharul Munassam, te ba ngay bind kaamil bii da ngay continuer di tari. Loolu nag moo taxan alxuraan jooju mën a rafet, mën a baax, mën a jag, mën a wëloore. Jàng xam-xam nii te jàng te nekku jege, maanaam mokkal alxuraan ba bindub kaamil wala nga tàmbalee bind, du woon mbiram. Dafa mel ni daal Sëriñ Souhaïbou, ni ma ko mën a misaale, kii sëñ Daam Abdourahman Lo, bi ko sëñ mag bi sarsee mu jàngal lenn ci doomi sëñ Tuubaa yi ak lenn ci doomi seex si ak lenn ci taalibe yi, ba ñooña war a màggat, war a tële, ñenn ña faatu, ci la sëñ Souhaïbou ni tese gopp boobu def loola nag ci doomi ñoo ñii ñëpp, muy seex si, muy taalibe yi, muy doomi sëñ Tuubaa yi, seeni doom ñëpp. Néew na kër goo xam ne bii man nga ni kii sëñ Tuubaa def na ci moom lu wér, wala def na ci moom, wala moo ko jur te doomam nekku fa wala sëtam ne fa. Loolu nag Yaakaar naa ne maanaam ku xam lan mooy jihaad fi sabilillah, waxuma baax bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg na alxuraan, waxuma favoriser maanaam kawe gi mu kawe woon fi moom, jëlee naa alal ji mu ko defal nga xam ne moom képp la defal muy paggu téefam, jëlee naa ku ko masa man ba ñëw fa Sëriñ Tuubaa lam lay terele. Waaye bu Sëriñ Souhaïbou bu doontoon doomi Sëriñ Tuubaa te liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan nii mu ko liggéeyale, mu mat sëkk ndam, ndax Sëriñ Abdourahmane Lo ma ko doon liggéeyalee doy na ko ndam, doy na ko tiitar, doy na ko ay turandoo, doy na ko lu mën a jàpp ba noppi nag muy doomi Sëriñ Tuubaa nag moom ñii ci jagoog boppam. Te kenn kenn ku may dégg ci alxuraan nga di ca sonn wala nga di ca sonnal ay nit, ku koo xam ne yaa ca gën a sonn Sëriñ Souhaïbou, te ci làmmiñu ku maanu laa koy wax, xawma ko ci àddina. Ndax wax naa léegi ni ñi ko daa ñi mu daa jàngal ñëpp dawuñ bay, féetewuñ ko fenn, te ñëpp moo leen di waddu, di leen dundal, di leen faj, di leen wutali téere, di leen aar, def ci ñoom makaarimul axlaaq ba noppi def ci ñoom alxuraan. Te lépp nag moom ñoo ma koy bokk jonjoo. Sàmm googu mu leen doon sàmm, bañ gi ñu doxee, ku génn mu wërilu la, buy taw ma mu ngay yër wala mu di taxaw ci kaw terrasse bi, kër jigéen ñi ko fa dem dégg mu ni suuj, nga xam ni dara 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 dara, maanaam ñim yar moom lu ne la ñuy def ba mu des ruur. Waaw, nga xam ni day mel ni bu fekkoon lu ma mën a wax la, damay wax ni la waa këram jàppe ak càggante, jàppe ko ku sànk ak dundam, jàppe ko ku nekkut ci dara, tey jii mooy jaamu Yàlla ak sëriñu Ndakaaru yi. Léegi nag noonu la ko boole woon nag génn ci seen xol àddina. Sëriñ Souhaïbou moom comme yar tanga fa soo faa toog, jëmmi àddina ci boppam moom lay njëkk a futti ci xolum nit ba mu deñ. Doo weesu buub, doo weesu fees ab gàtt, doo weesu def tànkum neen, doo weesu ñukk, deesu la yónni ngay dox ndànk, doo bari nelaw, te fuñ la fekk yaa ngi ci dara. Kum yar te yar la te yar la, xam nga ni lii ma wax dëgg la. Te loolu amutoon aw xeet. Sëriñ sa maanaam ñi doon ay doom ci moom ci loolu la ñuy wéy, ñi doon ay seex ci loolu la ñuy wéy, ñi doon ay donga ci ñoom la ñuy wéy. Jikko yu sew yi itam noonu la koy teree nit, diggante saagaak saalañ ak jekki-jekki laxasaayoog salteeg tilim ak dugg ci lu seyoon néewt ak dañ kumpaak yépp da koy dindi ci nit idraajan ba nga xam ni nit ki bu fay jógee mënees na ko ëppale leneen lu jëm ci àddina, waaye wàllu ngor, diine ak taalibe desu ko. Te tamam ci yett yooyu laa mën soxla. Moom bu sa diine matee mel nam bëgg ko la mel, sa ngor mat, sa taalibe mat, moom le sa néew doole moom du ko jàppeete ak néew doole. Tegtal bi may joxe ci loolu, Baay Seexu Kan ab dongaamoon ma nga dëkkan fee ca soowu kër Sëriñ Souhaïbou tuuti. Dongay tërbiye yi gën a yàgg ak Baay Seexu Kan, yi gën a yàgg ak Sëriñ Souhaïbou yi ci la, ña ca magaan itam ci la, ndax fi la fekk mbaam jigaan ja. Baay Seexu Kan taxu ko woon am doole lool, dama koy wax nii rek ngir Yàlla, sayir si nii taxu ko woon am doole lool. Yàlla dafa dogal bi mu faatoo Sëriñ Souhaïbou boo ko jullee fi sama kanam. Man de keroog am na lu xew daal, yaakaar naa ni waaw Mbàkke Kajoor la, defe naa Mbàkke Kajoor suñu yiwu da caa demoon, waaye loolu mooy tawfeex góor gi war gi ko Sëriñ Souhaïbou war a jullee rek. Diggante takkusaan ak timis la faatu. Sëriñ Mor Jaw ñëw ci kër gi wax ko Maam Balla ne ko yow kat dangaa war a toog ma wax ko Sëriñ Souhaïbou ba xam lu mu lay wax, ndax daa mel ni timis des na te sëñ bi daa mel ni wér dama noppi. Ba mu demee ñëw daal di ko ne sëñ bi nee na nga ànd ak sëriñ kan ngeen dem kër ka faatu, kër Seexu Kan, bu ngeen demee ngeen waajale ko fa, daal di koy jox waajtaay yi, bu ngeen nëppee ngeen indi ko ci penc mi. Xam naa dana fekk timis jot, waaye bu ngeen ko indee rek bi ñu ngi ko tëral ci ongaletub sowu Bu kër Sëñ Laat Soy bu googu ci pénc mi am na kii garabu xay gu fa nekkan, dañ ko dindi, foofee lañ ko tëral. Biñ sëlmalee, normalement suñu sooy bi daa julli timis ca jàkka ja, noppi génn ñëw jullee si ko. Ba mu koy jullee si nag, moo tax loolaa tax may wax lii may wax. Xoolut néew doole gi, xoolut itam ñàkk a mën a joxe addiye gi lu bari. Suñ sooy bi daa génn ba taxaw ci bopp néew bi, daa di bàyyi suñ kan nekkate da ko ne demal wol ma suñ Seex sa yilimaay Daaru Xudoos. Mu daal di taal mbaar bi, ñu dem jëli ko indi, mu taxaw, maa ngi taxaw. Suñ sooy bu wax suñ Seex Sëy ni ko kii de day sama dongo bu ma gërëm, bu ma ko mënaan maa koy yóbbul saa bopp ba ca barab ya. Su ma ko ñaanalee ba noppi, na nga ànd ak mbooloo mi yóbbul ma ko ca barab ya, taxaw ngeen ànd taxawul ma ko bañ rob ko robu sunna. Te buñ noppee buñ ci wax dara, ndax liñ ci war a wax maa leen ko gën a xam. Loolu xamee nañ ci ni kon suñ soñe bu ki am ba giijal ak ki yorut dara ak ki am lu bari ñoom lay may. Tas yaakaar doon mbiram wëllëree am gi mu ko am dafa xar baaxe lool. Nettali naa ko ba tey bi fal docteur Fato ku am ci moom, ku jàpp ni moom, ku jàpp ci suñ soñe bu mën na ci suñ soñe bu dara, mu won ko ne ko, mu won kooka ne ko ñi la ko wax de tënewuñ la ci man, tënewoo leen ci man. Loolu du woon mbiram. Nit ku ne am na lu mu lay ruse. Dafa am dongab suñ seexum suñ Saaliw bu ñuy wax suñ Lamin Jàllo. Suñ Lamin Jàllo la kooka tudd, faatu na daaw jox ko ma daaw, taxatut nag ma xam ndey ja. Suñ Lamin defe naa ndeyam dara wird. Bi mu faatoo mu indi ko suñ seex, mel ni ku doon dikk ngir suñ soñewu wutal ko ay barkeelu yum ko robaale ak yuñ ca yóbbu. Xam naa nag na ko suñ seex waxee suñ soñewu, loolaa dugg suñ soñewu. Suñ soñewu ni ko nañ ko indi ci penc mi ma ñaanal. Suñ Mbàkke Faajo mi keroog daal na fa, bu fekkee jaawale wu ma ko, ndax suñ soñewu daa dikk jullee ko góor man daal defe naa suñ Mbàkke Faajo waaye leeratuma daal. Kooka ni liggéeyam nday añub doom de daanaa ko dégg, waaye fii moom doomam fi liggéey nday añ. Loolu lépp dama koy day tegtal rek, maanaam noonu mu nuroo ko tàng wala mu nuroo ne ko ñàng, saa boo ko gisee moom keneen ngay jàpp ne moom la ñuy wax. Waaye jëm saal bi moom bu ci ñëwee wala nga doon gan, luñ la mën a wax ci moom lu dul Sëñ Souhaïbou nit ku am cofeel ci nit la, doo ko wax, du la ko wax. Li muy ñàkk ñàkk ak jot itam ak 30 minutes yi muy may gan, kenn ku ci ne dana la may yitte, laaj la ko jàpp ne war nga koo xam, laaj la sa mbirum diine ba sa xel dal mu wax ak keneen. Loolu daana ko def. Xam naa it ni li muy daj ci waa këram moom lay daj ci képp ku ko mas a yët ordonnance wala nga ñaan loo ko. Du xàmmee ki ko Yàlla yen ak xëy na ñi nga xam ni am nañ beneen péete. Comme gis rek bu fa ordonnance bi nekkee ci gama kii ba pharmacie nem ba mu yor ci këram dana koy jox. Bu fa néewut dana la booleeg wata ne la yët ko diw muy docteur ya Asan Gay wala Anis wala ñu mel ni ñoom. Te buñ la bindalee aw këyit nag ma ko yët la lay wax. Képp ku mës a xam am ak yow wëllëre wala mu yilif la tagay mu kàllaf jógee ca kër ga dem, saa nga wopp ba mu yëg ni dangaa wopp ba ñu war laa seeti, bis bu Yàlla sàkk ñett ndaw dana ñëw fi yow. Kii xëy si, kii ñëw tisbaar, kii ñëw takkusaan, léeg-léeg mu boole ñett ndaw yëpp. Man day am na fii ci waa kër ku fi nekkan ku ñuy wax, defe naa soxna Buso loola tudd, su ma ko jaawalewul, soxna Buso loola tudd, mooy waajuru suñ Tayib Jaxate mi nekkan kër Sëñ Saliou ak suñ Omar Jaxate mi faatu.
Suñ sooy bu seetaloon ma ko 3 fan yoo xam ne yoon wu ci ne dama naa boo xëyee nanga ca dem, lu mu la wax bala nga maa nuyu na nga ñëw wax ma ko. Te ka koy toppatoo laaj ko ba xam lam lekk démb ak lim lekk tey lu ci gën a bari, ak itam wan xeetu togg ko gënal. Bu tisbaaree dana ma ni da loolu laa la may waxaat, danaa boo ko tontoo loolu dana naa bu tisbaaree nanga ca dellu ba mu wax la dara nga door a ñëw wax ma ko. Bu gee jotee mu wax la lu mel ni lim la waxante ci suba ba mu koy wër ni tane na. Te bu dee docteur bi dafa war di ñëw, noonu la koy waxee ci yor wata bi ànd la dën bu sa saa boo xëyee na nga ko jëli, buñ ko waree delloo nga delloo ko, bu dee bis bu set benn yoon, bu dee suba ngoon, bu dee tisbaar. Loolu yéen ñëpp mas ngeen ko xam. Ah, léegi nag moom lii la ci xam nga man wax naa lim doon def ci alxuraan, wax naa kiyam bañ gi bañ dunduk sànq, dunduk jigéen nit sànku, noonu la ko boole woon ak sàmm jigéen ña. Ñoom seen buntu kër rek, man ba ni ma fi jógee dem kër seen soxna moo daa joxe caabi yi ñu door ko ubbi. Amul damay soqlu, amul damay rooti, amul almet fanaan ci kër gi, amul leneen. Buntu boobu moom buñ ko nee ratt ba it ko mu tëj, mu fanaanoo ko soxla soo mën a tee am subaati. Mboolem yiñ ko daa tàggu yëpp xeeti tàggoo yoo xam ne yu tegtale lu jara dem la, dana day wax ne wees la min doo bii déedéet danaa lu jëkkati loolu waay lawkaan xayr maa sabaqanaa ilayhi. Waaw, xamatuma fu laaj tam toll. Lawkaana xayran maa sabaqanaa ilayhi lay wax. Maa ngi seetlu bis boo xam ne am na daal luñ doon def lu mel ni ab tabax, waaw, tabaxu soxna Maguette Gueye bi benn néeg la woon, bañ koy dolli yeneen ñaari néeg yu ci taq. Boobee dañ fa xëy bisub alxames di joxe ay móolëg, ndax daa dajante woon ak weeru màggal gi di waaj a jege, nga xam ne day waaj a agsi. Xam naa bañ koy def xamu woon man lu ñu ci jublu, waaye xam naa sanc nañ ko njëkk màggal gi. Yàlla dogal nag mu mel ni am na lu ñu doon def lu fii ci kër Sëñ Laat, man nag loolu xawma ko, waaye am na lu ñu doon def ñu ne foofee nag ba ci yàgg mu mel ni dañoo dégg ñu ni nee nañu sëñ bi nee na xawma toyum carrière ba ku ko ca taq mooy sa or, dan or lay doon yomal xiyam. Xam nga nit ñi rek nañuy nettalee te nun loola ñu xemam ko, comme ñu ngi koy dégg rek, amaana dëgg la, amaana du dëgg. Mu am ci suñ biir, man yaakaar naa ne Ahmad Sène la luñ waa lii te ñu ko wax sëñ bi ba xam moom lu moom lu mu ñu ciy wax, ñu ne ko wax ko sëñ bi, ñu bàyyi ba sëñ bi romb nu moo sëñ bi nag bu masaan di dox du taxaw, booy wax it da ngay wax mu ànd ak yow, waaye du taxaw ngay wax. Ngóor sa am lu mu wax sëñ bi, sëñ bi ni ko yéen bu leen soxla, bu leen am soxla ci or bu ñuy takk ak bu ngeen di dégg, am leen soxla ci fu ma jëm jëme leen fa, te loolu nekk ci lii ma leen nekk loo ma leen koy may. Yàlla nekk ci li nekk loo te mat leen rek ci yërmandeem ak ngëneelam. Laaxoy nañ lool, néew nañ doole lool, bon nañ lool, yaafus nañ lool, suñuy jéego xàllamente wut ak ay jéegoom dara, waaye ci baaxu boppam nga rek lañ koy ñaan mu suturaal nu te ñoddinu moom mi nga xam ni xaj nañ ci moom te du yëg sax ne ñoo ngi ci biiram. Boo nu baag Yàlla suñu borom, boo nu baag suñuy bokk, boo nu baag addina, boo nu baag kenn, moom ne rek moom de buñ jëmee fa mu jëm sunu xel dana dal te danañ gañee kuñ bokkalut doomi Sëriñ Tuubaa. Ah, léegi nag moom loolu laa ci mën a wax tey. Maa ngi ñaan itam yoonu murid yépp, rawatina dongay tarbiya yi, képp koo ci xam ne wax ji àgg na fi yow, muy ren, muy déwén, muy weneen yoon, loo man ci jàppale ma ci, ndax li ma war ci suñ sooy ba daa bari. Sama sëriñ moo ma faggul Sëriñ Saliou Mbàkke, moom lañ ma tuddee, moo ma faggul it ci Kii nu ñu koy waxeeti, Sëñ Abdu Lahat, ndax ba ma ko saabaay joxee booba daanaka damay door a gimmi. Bu ma téye woon du ma dellusiwaat ci loxoy Sëñ Abdu Lahat ba di ci xam ne ma lii ma ci xam. Moo ma sóobit fa Tuubaa Belal, boole ma Baay Mbàkke Kanji ak Sëñ Laat Soxewu, ñu dem ci daara tarbiya ji. Kon lu ma am moo ko moom. Law kaana lii karrida lamin masayaahu, defal naa ko ca marché ba. Kon nag maa ngi ñaan ñëpp ñu dimbali ma ci, xam ni teraanga jëpp ju may teral ku santut Mbàkke, teral na ma ko te féetewuma ko fenn. Kon ñaan gi nga xam ne moom laa jàpp ne xaw naa cee man dara, lott naa ci, na ma ci ñëpp ñaan le. Fu waay nekk te jàng alxuraan te sama baay moom doon ci yow dara, maa tooge sama jotaayu baay, maa ngi lay jox ndigal ci nga jàng ci ñetti kaamil yu set, jàng ci Matlabul Fawzayni ñett, xaale inni Ubaydullahi Ahmadul Xadim nga jàng ko, ak leneen loo ca mën a doole ci xasida yi ci des. Koo xam ne maa la jàngal noonu, sama mag ju baax ji Sëñ Abdu Lahat gi kum jàngal noonu, sama rakk yi ci des yëpp, muy bés muy seexu naa muy ngi des, kenn ku ci ne daara ja nga ne ña nga fay jàngal noonu. Koo xam ne jógee nga ci daara ji te jàngale woo it noonu. Jàngalekat yi moom, ñi nga xam ne dañoo yor daara, ñoom bis bu set dañ ca war a jàng ñetti kamil, booleeg salaatan tunajjinaa liñ man ba ñuy àgg ci bis ba. Maa ngi fàttali nag lu ma ñor, nañu xam ni lii su ma ci amut tuyaaba damay perte, ndax man musuma def lu ñu may fay, du alxuraan du leen loo xam ne damay waxaa léegi nit mu fay ma, ma defal ko ko musta am ci sama dara, sama lépp Sëriñ Tuubaa ko moom, moom dong it lay liggéeyal. Tey jii bu neexan Sëriñ Abdu Samad, bu ko wóoree ni yërëmu ma, bu ma nee gontalit ma daal di gont, ndax man damaa joxe saa bopp te fu suma ko yéenee xaajale. Ci kaw nag daara ja dox, daara ja moom day dox ba noppi, ndax mooy ndigalul Sëriñ Sohaybu. Waaye li ci des lépp fu ma fekk loolaa ma fa baax. Léegi nag xam nga wax naa duñ ma fay, kon su ma ci amut tuyaaba damay perte. Tuyaaba jooju nag, xanaa lu ngeen gàtt gàtt xel, xam naa ni fenal waaju baax ak fenal Sëriñ Tuubaa ak fenal doomam, li muy wàññi moom, lu ma gàtt gàtt xam-xam, xam naa li ci Sëriñ Tuubaa waxan Ihyaa Uluumu Diini, xaw ma jus ñette ñaareel bala xaw ma ñetteel la ca Xasaali yi wax, ca kadaa wax waxi Muusaa, ñu xëy fekk ko muy xinsiir. Xanaa loolu moom lu ma gàtt gàtt ëllëg jàng naa ko. Kon dara nekkaluma ci waxal kilifa loo xam ni wóor na ma ni waxu dama ko defee, waxuma laa wala ma di ko tawil, waxuma laa nag lu ñuy nettali ci mbedd bi. Damaa wax ni man maa wax, kuy laaj na ma laaj. Fekk koo xam ne la nga koy laaj xamu ca dara, loolu du ak defar. Maa wax ni Sëriñ Sohaybu bam nu yóbboo ñànk, bisub gaaw la di benn pan, bisub dibéer la di benn pan ci rakki gàmm ci 1972. Bam nu fa yóbboo muy bisub dibéer, bañ àggee ci ajjuma ja ca topp, war a ton doon juróom benn fan ca weer wa xawma juróom-ñaar. Laat jangum soxna May mii moom soxna moom Sëñ Basiiru la Sëñ Sohaybu yebal. Fekk booba day door a yeewi ko ca daara ja képp. Mu jox ko ab leetar ak mbind. Leetar ba da caa wax: yow géey, digal naa la nga gis Sëñ Omar Sey. Omar Sey sax la bind. Ajjuma ju ne na gone yi dajaloo jàng ab kaamil. Salaatan tunajjinaa gii na ngeen ko sotti kenn ku ne ngeen sit, maanaam ñu jàng ko 1000 yoon ginnaaw kaamil bi. Allahumma yaa rabbi min ahsani xibaadika xasan wa nasiban jooju ci mujjug risaala, moom ngeen koy tëjee juróom-ñaari yoon. Kaamil bi benn, 1000 salaatan tunajjinaa ak allahumma yaa rabbi googu ma doon wax. Loola la Sëñ Sohaybu bind. Salaatan tunajjinaa ma nga sama néeg tey, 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 ku ci ñëw ma woon ko ko, koppi naa ko. Sama néeg bu ne am na ca. Leetar ba bi sama baay làqoo yi ma ko doon yët yóbbaale yamal xam ci la dem. Kon lii mu ne nag defal naa leen loolu muy seen ajjuma, defal naa leen loolu muy seen ajjuma.
Loolu lu ko gën a wér mën naa am. Te laaj dafa da caa bokk njariñ li ngay laaj am njariñ. Laaj ngir discuter, man duma ko tontu, duma ca wax. Ki ñi Sëñ Suwaybu bu yar ñëpp itam ak ñi Sëñ Saaliw bu yaral boppam xaqan xaqiiqan maa xaqiiqatan, nga xam ne wóor na la ni dañoo def ci yow lan mooy ak dund. Tontu moom bu ci teesante desee bàyyil, tontuwuma, damaa leeral. Te it ñu xam ni li sama yoon nekk képp kese ci laay wax. Lii ma wax ci Sëñ Suwaybu bu lépp ba ma ko tàmbalee wax ak tey, lu musuma génn li sama yoon ne. Te mi ngi def lu leneen, mi ngi wax lu leneen. Bu ko defee nag kon Sëñ Abdou Samad ñu ngi koy ñaanal, di ñaan li jotaay bi yàgg am te Sëñ Tuubaa nangu ko, dara bañ cee neen. Màggal gi ñu ak si ak jàmm. Njaboot gu mag gi dale ko ci Sëriñ Cheikh Say, jaar ci Sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou, jaar ci Sëriñ Fallu, ñu xam ni ñoom ñëpp sam nañu waar wi. Kenn ku ci ne yaa ngi jàngale, wala sa doom di jàngale, wala nga wala lu mel noonu ba ci si am surtout. Mais bu ko defee nun noo ngi ci seen biir rek, nan laxasaayu rek fexe ba li fi Sëñ Suwaybu bu bàyyi nun buñ ci soxla wéttal, buñ ci soxla itam ni nii la jamono ji indi, buñ ci seet seet moderne, nañ xam rek ne Sëñ Suwaybu moom ba mu ñëwee bëggu Sëñ Tuubaa googu rek la tegal njëm, ñu def ko te def ko rek ngir Yàlla. Waaw, su mu taxaa yàgg fi te wér, ñu tàmbali koor gi ak jàmm, wari koog jàmm, te Sëñ Tuubaa nangul, te suñ dara bañ a neen, suñ dara bañ a yàqu, suñ dara bañ a sànku addina ak àllaaxira. Barke Sëñ Tuubaa.